أولئك القوم لا يشقى جليسهم يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. نالوا بقف الرسول المصطفى رطبا صلى عليه الذي يعطي المزيات.
Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, tey sant Yàlla bu baax ci bim nu mayee nu fekk waat jotaay bi, di ñaan Yàlla mu nangul na ko, te di ñaan sun Borom tabaaraka wa taala itam mboolem jafe-jafe yi xew yëpp mu teggi ko daraja Sëriñ Tuubaa. Keroog jotaay bi weesu, Yàlla dogal na nu waxtaane ci lu aju ci nadariyatul muamara. Yàlla dogal nag nu ne woon dañuy wëy tey ji, waaye bi jotaay bi noppee am ay mbokk yoo xam dañ maa woowoon, te mel na ne bari na, am na mbokk yu bari yu ma woo di wax ci jotaay booba. Mu mel ne li ma ci doon wax daa mel daa am lënt daal, moo tax ma noon naa ci leeralaat tuuti. Li ma ci njëkk a leeral mooy keroog liñ doon wax ajuwul ci ay ñàkk, waxuñu dañuy ñàkk ak du ñàkk, yaakaar naa loolu doon waxtaan wi, maanaam loolu doon waxtaan wi. Liñ doon wax meneen la mu bokkut ak loola. Ñaareel bi itam ajuwutoon ci politique, danañ def politique duñ ko def ak yooyu du woon waxtaan wi. Ñetteel bi itam bi ma koy wax it amul kenn koo xam ne sama xel dem na ci moom, sama xel toqul ci kenn, ma ko doon wax rek di ko labiré sama bopp ak yéen ñi nga toogal. Mi nga kon yooyu yaakaar naa ku déglu waxtaan wa yëpp di nga seet ne leneen lañ doon waxtaan lu bokkut ak ñett yi ma wax ni. Li waa ji wax ne aqulu lahu zaydan, aqulu lahu zaydan fa yasmau xaalidan wa yaktubuhu amran wa yaqra'uhu bishran. Maa leen da ngay wax lii waaye déggin niñ ko dégg ba keroog li ma doon waxtaane yaakaar naa du jar may baamu lépp, ku boole jotaay boobu ak bii incha allah dana leer ci yow. Li ma doon waxtaane mooy aw gisin la, aw déggin la, aw xalaatin la itam. Maanaam nazariyatul muamara lañ ko wax, waaye dana jural aqliyatu muamara, mooy nga am nooy gisee ak nooy xalaate. Xam nga jullit ak bu yéefar bokkuñu nu ñuy xalaate. Ni ngay xalaate nag, xalaatin woowu nag dalay jural ñaaw njort ci nit ñi, dalay jural itam weddi lu sax, masalan loo xam ne lu wér la lu sax sax ñaaw njort àgg ci nga weddi ko. Dalay jural itam tuumaal ab jullit masalan boo xam ni mën ngaa bañ a am sax tegtal bu leer. Xalaatin woowu yi nag keroog ci laa wax lu bare bare bari, leeral naa ci loo xam ne jërul ma koy baamuwaat, waaye yii muy jur moo tax kenn jullit bu ne war koo moytu. Sëriñ Tuubaa digaloon nañu ne nañu rafetal, nañu rafet njort ci ñëpp, wa ahsini zanna bihim minim bihaam. Sëriñ Tuubaa moom boo seetloo mbindam ak jànginam mooy yow day bëgg yow taalibe bi na la sa sikki bopp gën a ñor sikki keneen. Sa sikki bopp nag bu la doyee sëkk doo tala xalaat ak a xool ñeneen ñi la ñuy def ak bay ñaaw njort ci ñoom. Loolu moo waxoon te moo waxoon ko keroog, mooy li mu wax ne wadaawi kullan bittihaami nafsaka, yow tuumaalal sa bopp rek. Kon nazariyatu mu amara nag moom lu am jafe-jafe la. Xam nga corona bi mu duggee yaakaar naa def nañ ci ñaari jataay booba, waaye corona virus la boo xam ne day yàq ci biir jëmmi doomu aadama, waaye ni mu am virus yoo xam ne dañuy yàq jëmmi doomu aadama, nga xam ne dañ dugg ci sa biir cellules yi ne ci sa biir xalaaya yi ñu ray ko dugg ca ba mel ne ñoo fa ne, mel ne mosuñu faa jóg. Ni mu koy defee noonu la am cellule yoo, noonu la amee virus yoo xam ne itam xel lañuy yàq, xeeti xalaat yoo xam ne bu xasee dugg sa xel day mujj, maanaam da ngay jàpp ne loolu rek moo am, maanaam day mujj day dugg sa xel ak sa xalaatin sax fa ba mel ne dafa dëkk, mel ne mooy li wér.
Maanaam yow boo génnut léeg-léeg rek sa xel, léeg-léeg nga génn sa bopp, xoolaat sa bopp yow, mel ne maanaam léeg-léeg nga génn sa bopp, lu ko mooy rek doo gis ni jafe-jafe am na. Keroog it wax naa ne jëmmi pexe moom mu du fi jóg. Am na ñuy fexe moom, am na ñuy am xalaat yu ñaaw ak yéene yu ñaaw ak bëgg-bëgg yu ñaaw jëmee ci jullit ñi. Am ñoo xam ne nit ñëpp lañ amal jafe-jafe moom daanaka. Loolu moom du fi jóg, ndax da am ay nit ñoo xam ne seytaan da leen a man. Loolu moo tee ñu gëm Yàlla di, maanaam Yàlla ni mu leere ak amam ak ngëm ko ni mu neexe, gëm Yàlla ni muy lu neex, am neexit wu ci ne xalaawatul iman, te ñëpp mënuñu ko mos. Moo lay xam ne seytaane moo fi ne di gàllankoor nit ñi, di dugal seen xel yoo xam da leen di yàqal. Waaye jëmmi nag pexe yooyu, jullit bi waru ko bàyyi xel, bàyyi xel bopp, ndax Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala ci Alxuraan danoo jox yoon wu leer wuñ ci war a doxe. Sunu Borom ci Alxuraan xamal nañu ne am na ñuy defi pexe, pexe yu ñaaw, wa makaru wa makarallah. Waaye moom wax nañ ne moom it mi ngi def pexe, maanaam Yàlla danoo béywut, te waxoon na Iblis ne ko: "Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan." Sama gaañi, sama jaami bopp yi nga xam ne dañ maa nangul, ñooñu amu doo mën a am ci ñoom aw yoon. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu. Gis nañ Sayyiduna Saalix alayhi salaam, ba ko Yàlla yónnee ca nitam ña, suñ Borom wax nañu pexe yoo xam ne mbooloo moo xam dañoo def ay seen complot. Wa kaana fi lmadinati tis'atu rahtin yufsiduuna fi l ardi wala yuslixuuna. Qaalu taqaasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna li waliyihi ma shahidna muhlaka ahli, ñenn ñi jàng mahlika ahli, wa inna la sadiquuna. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'uruuna. Maanaam ñoom dañoo tëral seeni xalaat ak la ñu war a def, ak bu ñu noppee nañ koy nëbbe, ak la ñuy wax nit ñi ba nga xam ne kenn du xam liñ def ñoom ci lu bon. Waaye suñu Borom ne loolu lépp maa ngi leen déglu rek, wa makaru makran wa makarna makran wa hum laa yash'uruuna. Maanaam pexe yi Yàlla def moom kenn du ko yëg, te ñoom li ñuy def moom mën nañ ko découvrir, mën nañ ko xam. Mi ngoog. Waaye fa mu mujjeeg ñoom mooy: fanzur kayfa kaana aqibatu makrihim inna dammarnaahum wa qawmahum ajmain fa tilka buyutuhum xaawiya bima zalamu inna fi dhalika la ayat li qawmin ya'lamuna wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaqun. Maanaam pexe lu mu rëy rëy it, ñi gëm Yàlla te wéeru ci moom, Yàlla dina leen ci aar moom. Moo tax yooyu jullit bi waru ko bàyyi xel. Boo ko bàyyi xel, day doon gàllankoor ci yow. Maanaam jamono yi ngay xalaat ci yu mel noonu, mën nga am yeneen yoo xalaat, mën nga ko xalaat ci Yàlla sëñ bi, ak lu lay booleeg Yàlla. Jëmmi xeeti pexe ak kumpalo, loolu mbirum seytaane la. Maanaam seytaane mooy ki njëkk a defi pexe bi ne ngir génne Sayyidina Adama alayhi salaam ca àjjana ak ngir yàqal ko. Bu gisee ci Alxuraan lu mel ne ku mel ne Sayyidina Yaquba alayhi salaam, ba muy labiré doom ji Sayyidina Yusuf, da ko wax ne ko: "Laa taqsus ruyaaka ala ixwatik fa yakiidu laka kaydan inna sheytaana lil insaan." Nga xam ne kon kayd ak seytaan bu dañoo am ak laale, dañoo am ak jege. Sayyiduna Musa alayhi salaam itam, suñu Borom leeral nañu ci Alxuraan bi nga xamee ne waa nitam ña, waa dëkk ba, def nañ seeni pexe ba ne: "Qaalu xarriquuhu wansuru alihatakum in kuntum faa'ilina." Maanaam ñoom def seen pexe nar a lakk Sayyidina Musa, nar ko dugal ci mbax lakk ko. Waaye suñu Borom gis nga la wax: "Qulna yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima wa araadu bihi kaydan fa jaalnaahum laxsarin." Maanaam pexe lañ lal, def seen kii ba àggal, ba ñëwee pexe yi sottiwut, Yàlla yàq pexe ya. Wa najjaynaahu wa luutan. Loolu mooy suratul Anbiya. Waaye suratu Saafaati dafa wax ne: "Qaalu bnu lahu bunyaanan fa alquuhu fi ljahim fa araadu bihi kaydan fa jaalnaahum lasfalin." Nga xam ne ñiy pexe toujours ci suuf rek lañ jëm. Waaw, xaw ma li may wax mi ngi leer ci yéen, waaye jëmmi pexe ni mën nay am, waaye yow jullit bi, rawatina ab murit ni, sa yitte bu mu ne ci ñooñuy fexe ñooñu noonu, yow yéen leen jàmm te leen ñaanal nag, ndax ñooñu ñu seytaane man lañ xëy na bu fekkee am na ñu koy def, waaye niñ koy réyal it du fa àgg li ci ëpp nag. Te suñu Borom moom, li ñii ay yonente la, waaye ñu dul yonente itam te gëm ko itam, wax na leen ci Alxuraan ne ñoom, maanaam wax na ne: "Qad makara alladina min qablihim fa ata Allahu bunyaanahum min alqawaidi Fa xarra alayhim saqfu min fawqihim. Maanaam gaa yi yàgg nañoo pexe, waaye fu ñu fexee ba pexe mi bu doon tabax ba mu nar a dëggal, day ñëw màbb suuf ga rek, lépp daanono, màbb fondement bi, lépp daanono. Waaw, kon wa ataahum al adabu min xaytu la yashcuruun. Te suñu borom wax na ne ñoom li ñuy def lépp xam na ko. Loolu moo ci ëpp solo, mooy suñu borom nee na maanaam mënuñoo def lu ump suñu borom. Wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum. Waaw, wa in kaana makruhum li tazula minhu aljibal. Maanaam pexe yi lu mu rëy rëy, nga xam ne mën naa tukkal àdduna, teewul suñu borom moom nee na li ñuy def lépp maa ngi ko yëg, maa ngi ko xam. Dégg nga, am na fu mu wax sax ne fa lillahi l makru jamian. Kon complot yooyu noonu, yooyu nit ki war koo bàyyi xel, bàyyi xel koo xam da koy jural xajamal pas-pasam wala mu ko jural ay ñaaw njort ak yéen demee. Maanaam ñii complot ñoo war a tiit. Alxuraan, bu fekkee alxuraan ngay sukkandiku, xam nga noonu ay jullit lañ, ay murid lañ itam. Ki nga xam ne gëmagut alxuraan, gëmagut yàlla, kooku moom yeneen waxtaan lañ war a waxtaan ak moom. Waaye waxtaan yi mi ngi jëm ci ñi nga xam ne xas nañ ba gëm, ba doon murid masalan. Ñooñu moom seen sukkandikukaay mooy yàlla akub yonenteem ci dégginu Sëñ Tuubaa. Loolu mooy noonu, mooy suñu doxin. Waaw, léegi nag suñu borom moom dana waxoon ne afa amina alladina makaru sayyiaati an yaxsifa allahu bihim al ard aw yaatiyahum al adabu min xaytu la yashcuruuna aw yaxudahum fi taqallubihim fama hum bi mucjizina aw yaxudahum ala taxawuf fa inna rabbakum la raufun rahim. Maanaam ñii pexe ñoom ñoo war a tiit, ndax suñu borom nee na maa ngi leen di fuglu te mën na maa bënn suuf si masala ñu dugg ci fañ nekk di def, mën na xëtt suuf si léegi ñu dugg ci biir mu maaseel leen, te loolu def na koy nit ci la ca jiitu woon wi ne. Mën na leen itam tàbbal ci seen biir mbugal moo xam ni duñ yëg bu kañ lay tàbb ci ñoom, te dana leen sonal, dugal leen ci coono boo xam duñ ci génnati. Mën na leen a def lu ne, ndax suñu borom dara tëwu ko te moo téye lépp. Waaw, noo gii ngay noo rek fi ne moo noo yi fi ne moo la koy yónnee, ci noo gu gën rek moo la ko yónnee. Ginnaaw yow sur noo yi moom yàllaa ko yor, ak ñiy fexekat yi ñëpp seen noo yàllaa ko yor. Yàlla mo sëñ boo wéeroo ci moom rek da nga daal di mucc, xam nga. Maanaam moo tax mu wax ne ñoom ñoo war a tiit ci alxuraan fi ne, loolu nga ci déggee, fexekat yi ñoom ñoo war a nekk ci tiitaange. Waaw, am na fa wax ne am yuriduuna kaydan falladina kafaru humul makiduuna. Maanaam pexekat yi ñoo war a tiit. Foofu dinañ ci dégg ne pexe li ci ëpp ak complot yu demee noonu, mbir yi ñi gëmul yàlla la, dañuy amul laale fi ne. Keroog maa ngi doon misaal ci ku mel ne Firawna, bi nga xamee ne njabarkatam ya bàyyi nañ ko ngir gis loo xam ne lu wér la, Sayyidina Musa alayhi salaam feeñal ko ci xar baax ak mu'jiza. Dañoo bàyyi Firawna dem toppi Musa, xam nga, daal di gëm. Waaye gis nga lam leen jiiñ fa saasa rek mooy yéen da yéen a complot. Inna hada la makrun makartumuhu fi lmadinati li tuxriju minha ahlaha. Maanaam da ci yokk lu ci bokkut ne yéen da yéen a bëgg a yàq dëkk bi, génne waa dëkk bi dëkk bi. Xam nga loolu ñoom defuñu ko, ñoom dañoo gëm rek, ñoom topp Musa. Waaye da cee dolli, maanaam complot kat ak aqliya boobu li mu lay jural mooy mbir mën naa xew, mën nga am ab tegtal, waaye da nga ci yokk yu bare bari yoo xam sa xel rek moo la ko jox. Lam ca teg nag mooy ñoom tàmbali dëkk, moom tàmbalee xeex ak ñoom nag, la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin thumma la usallibannakum. Maanaam kii complot itam bu ëggul ci Firawna, doole Firawna itam fi ne foofu lay ne. Maanaam yow boo xasee xaw a ñaaw njort ne yow dala daa tuumaal benn, da jàpp bu rafetee ci yow njort, mën naa jàpp ne benn da ngaa xamut li xew daal, yow yeewoo wala boog xamoo li xew, wala sax mu àgg ci jàpp ne yow dañ la jënd masalan, wala boog gaa yi la jox dara ci suuf, wala am ñu lay def loo ci suuf, te yëpp mën naa bañ a am, lépp ñaaw njort rek la. Moo tax jëmmi xalaatin woowu moom lañ doon wax keroog, di ko labiré sama bopp, di ko labiré képp koo xam ne rek bëgg nga sa ngëm bañ a xajam, bëgg nga ngëm gu sell. Waaw, fi mu ne président Amérique bale daanu, gis naa fu ñu wax ne benn journal ci Amérique moom loolu la ko, ñoom loolu lañ koy xaw a tuumaal, théorie complot, aqliyatu mu'amara. Nga xam ne moom gis nga bi muy door a toog, ki mu doon xëccool Obama da ko tuumaal ne yow dëkk ko fi masalan ci dëkk bi, maanaam juddoo fi. Ba waa ji dafa mujj génn kayitu juddoo masalan, yëgle ko. Fi ne lu mel ne tey taxayur munaax yi bii am nii, Muy changement climat bi am, loolu dafa wax ne xuddaa la, loolu ay nax la daal, dara amu ci. Xam daa génn ci accord yi nga xam ne moom la réew yëpp maase signante, mu génn ci. Maa jëmmi xalaatin woo foofu la lay yóbbu. Gis nga bi mbir mi xeetee tàmbali am, moom it gëmu ko. Waaye ñooñu loolu mën nañ caa dox, ndax loolu ay yéefar lañ, xam nga yéefar la, yéefar moom mën na xalaate noonu, waaye ki gëm Yàlla sëñu la xalaate noonu. Nun liñ gëm mooy lii xew nii musiba la moo xam ni sunu Borom tabaaraka wa taala moo nu ko nattoo. Loolu rek, loolu rek, loolu rek lañ ci jàpp, ndax sunu Borom moo nu wax ci Alxuraan ne musiba mu xew maa ko xewal. Du loolu la wax: wa ma asaaba min musibatin fi lardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir. Musiba mu xew rek Yàlla xamoon na ko. Léegi bu ma ne Yàllaa ko xewal nag, doomu aadama yi am nañ ci, mën nañ ci am, dégg nga am, maanaam seen yoon a ngi ci, seen yoon a ngi ci. Ndax fi ne Yàlla lu mu def rek am na sabab. Am na loo xam ne bu nu ko nattoo ci nun la, sunu ngëm gu néew, sunu sori Yàlla, sunu taq, sunu ñeme bakkaar yi ak nuur gi ñu nuur ci bakkaar yi ak bakkaar yu bari ak lu bon ni mu bare, lépp mën naa tax Yàlla nattoon lii. Rawatina nag buñ ca boole sikkal ñu baax ñëpp nag. Ne tey kenn ku baax koo xam ne dara, maanaam ñag nañ ko ba kenn du ko wax dara amatul ci kaw suuf. Ñëpp la ñuy wax, Yàlla sax muccut na ma Yàlla jigal ci làmmiñ doomu aadama yi. Mi ngoog. Kon yooyu moo tax Yàlla nattoonu ko. Suñu Borom wax na ne walaw yashaau llahu lantasara minhum walakin liyabluwa baadakum bi baadin. Maanaam Yàlla ko def ngir nattooñu ko, ndax kenn mënta xewal dara te Yàlla àndu ci moom. Wa ma tashauna illa an yashaa Allah. Mi ngoog, moo tax li xew lépp ci ndigalam la amee. Waaw, mooy ki ko xewal. Ma asaaba min musibatin illa bi idnillah, illa bi idnillah. Wa man yumin billahi yahdi qalbahu. Maanaam li ci tax a génn mooy nga gëm Yàlla rek, dellu ci moom. Yahdi qalbahu wallahu bi kulli shay'in alim. Waxoon nañu itam ne alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillah, ñooñu da leen tagg, wa inna ilayhi rajiun. Ñi nga xam ne bi musiba mi ñëwee dañoo dellu ca Yàlla, wax ne lii kat nun kat Yàlla nu moom, delluwaat ci moom, wéeru ci moom. Ñooñu su gis nga sunu Borom da leen tagg, ndax moo nu wax ne wala nabluwannakum, la jiitu mooy wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa thamaraat. Maanaam natt yi yooyu yëpp sunu Borom doon ci natt. Léeg-léeg mu indi ñu am tiit, lu jaaxal ñëpp, tiital ñëpp, comme corona bii nii. Léeg-léeg mu indi xeetu xiif boo xam ni ak ñàkk ak économie bu daanu, ñëpp jaaxle. Léeg-léeg itam maanaam alal yi mu yàq ci lu bare bari. Fi ne léeg-léeg ab dëkk bu mag da ngay gis suuf si yëngu, daanaka ay tabax yu bari yoo xam ne lañ ca daj ci tabax ko yëpp mab. Loolu lépp nattu suñu Borom la, ak wala mu jël bakkan yu bare bari ko. Fan yi gis nga dem gi ni mu bare suñu dëkk beeg Tuuba ak fii, ak bi seen nga dem armeere wala nga dégg kuñ la tàggee. Mi nga loolu lépp nag moo ko def. Waaye nag ñi nga xam ne alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtaduna. Moo tax jaam bi nga xam ne dafa gëm Yàlla, nii la war a xalaate, mooy gëmal ne Yàlla ci boppam daa am moom. Te itam maanaam loolu sax moom ku gëm doo ko werante, waaye gëmal ne itam lépp lu xew Yàlla ko xewal. Loolu nag foofu la tasawuf nag wuuteeg ñi nga xam ne nekk nañ ci lislaam te gëm ñu tasawuf. Tasawuf moom dañuy wax ne li lay dugal ci lislaam mooy nga gëm ne laa ilaha illa Allah. Waaye nag tasawuf moom li la ciy boole mooy nga gëm ne sifaat yii nii, sifaat yii nii, ni mu mel ci suñ Borom, dégg nga, maanaam ci moom rek la mele noonu. Masalan tey ak am dëgg-dëgg, Yàlla kese moo am dëgg-dëgg. Ñi ci des seenug am, buñ ko tuddee amit majaas rek lañ ko am, majaas rek, ndax am goo xam dafa bàyyi ko ci boppam, sukkandiku ci boppam te kenn amulu ko, loolu Yàlla rek moo ko def. Ñi des ñëpp seenug am daa bàyyi ko ci keneen, kooko téye seenu noo ak seen lépp, bis bu génnee ci ñoom rek ñu seey. Dégg noonu la, dégg fi ne xam nga samiun basir, suñu Borom samiun basir, waaye xam nga ku ne xam ne ak déggam bokkut ak suñu dégg. Maanaam mu tasawuf noonu lañ gëmee mbir yi, dañuy gëm ne mboolem sifaat yi ñuy wax moom ay mbir la yoo xam dañ koy wax rek di ko tuddal doomu aadama ak ñee, waaye Yàlla kese nag ci la wére ci moom dëgg-dëgg wér moom. Moom kese mooy ki am. Jëf itam dëgg-dëgg mooy kiy jëf.
Alhaadi maanaam ku jub moo la jubbanti. Rasulullah da ko waxat ne ko rek jottalil, in alayka illa al balaa ma ala rasuli illa al balaa. Waaye nag jubbanti moom ak jubal moom kooku Yàllaa ko yore. Laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi lu mu ca teg may yashaa. Mi ngoog. Kon jëmmi loolu moom nun ci ki nga xam ne daan rawatina murit, dinaay wax ne murit moom yow da ngay nekk jullit ba noppi, la jullit ñi def ak lañ gëm lépp nga gëm ko ba noppi, dugg doog a ñëwaat nag, nga xam ne moom doog a nekk murit. Moo tax murit bi am na noo xam ne waru koo xalaate, warut a bokk ak yéefar bi ni muy xalaate. Maanaam fi ngay départ di xalaat lu am solo la fi ne. Mbir mu ñëw xoolal lii la ca suñu borom atte, loolu la Sëñ Tuubaa waxoon ca Jawhar Nafis. Seetal mbir mi nu ko Yàlla gisee rek ak lu ci Yàlla bëgg nga taxaw, nga jéem a taxaw ci taxawaay boobu rek kese. Mi ngoog. Bu ko defee itam, kon yow mbir yu mel nii bu amee da ngaa war a tuumaal sa bopp, jàpp ne yow yaa sikk, yaa tax Yàlla indi musiba mi fi ne. Kenn ku ne loolu la war a gëm. Bul jàpp ne ñeneen a tax, déedéet, jàpp yéefar yi sax bul jàpp ne ñoo tax, ndax yéefar yi mën naa am yow ñu gën loo demeen fi ne ëllëg. Ndax yéefar moom ma nga ceg dëggam, moom jàpp na ne Yàlla amul, ma nga yow nag ñëw jàpp nga ne Yàlla am na ba noppi nag nga nekk di gëmaat yeneen i mbir ak di ci boole yeneen i mbir fi ne, xam nga loolu. Moo tax yow tuumaalal sa bopp rek. Awalamma asaabatkum musibatun qad asabtum mislaha qultum anna hada qul huwa min indi anfusikum. Jàppal ne yéen ko def, kenn ku ne da jàpp ne lii maa tax Yàlla wàcce ko. Wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Maanaam jàppal ne yaa ko def. Dégg nga, leen nit seetlu naa ko mooy jëmmi aqliyatu muamara boobu may wax noonu, déggi ni complot nga xam ne lépp ay complot la, nga xam ne da lay jural ñaaw njort loolu noonu. Loolu dafa juyoo ak doxiinu fi ne ni yonente yi ak Sëñ Tuubaa, rawatina nit ñu baax ñëpp. Ci misaal, Sayyiduna Adama alayhi salaam, ku ne xam na ne moom seytaan daa def complot moom ba génne ko àjjana. Suñu borom da ko sàkk maanaam ngir terale ko doomu aadama yëpp, ndax gis nga ba muy wax dafa wax ne wa laqad xalaqnaakum summa sawwarnaakum summa qulnaa lil malaa'ikati usjudu. Maanaam ñun ñëpp la ko boole teraanga jooju ngir malaayka yi la wax ne nañ sujootal doomu aadama mbindeef mu yees mi. Ba nga ka bañoon nag muy Iblis, xam nga suñu borom da ko dàq ne ko génnal. Ba mu ko dàqee nag dafa tàmbali def moom ay complot. Qaala ya Aadamu hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yabla. Tàmbali di jaxase xel mi. Fa waswasa lahuma seytaanu li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qaasamahuma, giñe kawaat, inni lakuma la mina naasixina fa dallahuma bi xurar. Lu am solo ngi nii, wa qaasamahuma inni lakuma la mina naasixina. Maanaam da leen di waatal ne man li ma leen di wax moo gën ci yéen, dama lay labiré rek man. Te fekk moom li wax musiba la. Fa dallahuma bi xurar. Loolu lépp ba mu amee, xam nga ne bàyyiwut Sayyidina Adama, pexe yooyu yëpp mu def ko ba Sayyidina Adama def la ko Yàlla tere woon, mook soxna su baax sa, soxna Xawa. Waaye ñoom mënoon nañoo wax suñu borom ne ko ah, seytaane kat moo fi ñëw def nangam ak nangam, waaye qaala rabbana zalamna anfusana, maanaam yaa ne ñun ñoo tooñ suñu bopp. Sëñ bi lu am solo noonu, qaala rabbana zalamna anfusana, foofu moom ku ne xam na ne ñoom defuñu dara moom, na ma Yàlla jégal, seytaane def lépp. Waaye qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirina. Man lépp dañ ko sëfaat seen bopp, nun ñii ñoo tooñ suñu bopp, te xam naa ne boo nu jégalut de danañu ñàkk, danañu perte adduna ak alaxira. Yàlla jégal na leen, waaye teewul mu wàccee leen fii ci kaw suuf. Gis nañ masalan sayyiduna Muusa alayhi salaam, ay yu mat a seetantal yi ma wax nii, alxuraan lu mat di seetantal la, Yàlla loolu la ci digle, afala yatadabbaruna alquran. Maanaam jëmmi seytaane ni muy xalaate bokkut ak doomu aadama aji gëm ji bokk ni muy xalaate. Seytaane gis nga bi ko Yàlla dàqee, dafa wax suñu borom ne ko rabbi bima aghwaytani, maanaam yow ginnaaw yaa ma teg lii lépp, maa lii lépp sab complot la, maa sunu moom daa tuumaal suñu borom, rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajmain. Ginnaaw nag yow def nga say pexe ba génne ma, illa ibadaka minhumul muxlasina. Teewul suñu borom ne ko qaala hada siratu mustaqim wa inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Gis nañ ku mel ne sayyiduna Muusa alayhi salaam, boobee mu faatee jëmm joojee, te da ko faat ci Yàlla rek, te du lum tay itam. Waaye gis nga dafa wax ne Hada min amali sheytaan, lii jëfi seytaane la, seytaan rek moo ma ci tàbbal. Innahu aduwwun mudillun mubin. Waaye dajaa ne rabbi, qaala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa gafara lahu. Maanaam sunu borom, man de tooñ naa sa bopp, def naa lu ñaaw. Gis nañ soxna su baax, soxna Balxiis. Balxiis moom tey soxna la soo xam ne moom ma ne ni moom dañ ko complot, complot bu métti moom, ndax moom dafa nekk ci bërëb, xëy na lam doon jaamu yow wuute naag noonu li ñuy jaamu masalan, waaye lu mën a xew moom mi ngi ci loo xam ne te moom yeewu di ko it, ku yeewu la, soxna su yeewu la fi ne, ndax am réew la yoroon fi ne, jiite leen Saba, di leen teg ci yoon itam, waa réew ma yëpp bëgg ko, muy doxal ci yoon. Monsieur Njibir am picc la moo xam ne moo fa dem ñëw nettali ko Sayyidina Suleymaan alayhi salaam. Ni ngeen ko xamee la ca xew lépp. Sayyidina Suleymaan ne ko idhab bi kitaabi hada fa alqihi ilayhim, yónni ko lettre. Lettre ba mooy innahu min Sulaymana wa innahu bismillahi arrahmani arrahim allah taalu alayya waatuni muslimina. Xam nga loolu yomb na, maanaam loolu bu maanaam boo xalaatee ne en tant que jullit rek fi ne doo dégg li may bëgg a wax. Li may bëgg a wax, da ngay génn njullit gi ci moom teg ne maanaam yow yaa ngi ci li nga ne, ma nekk ci li ma ne, nga ne ma bàyyi li nga ne lépp te ñëw, wala boog sa palais bi ma mabbu ko na nga xam nga loolu. Jigéen ñi mënoon naa jàpp ne moom lii moom mënoon naa jàpp ndax yow da nga yor sa yàlla, ma yor sama yàlla, nga ne ma nag bàyyi li nga ne te ñëw, boo ko def ma mabbu sa mi ngoog. Te Seydina Suleymaan moom xaarut moom, dafa ne ayyukum yaatiini, mu ko waxee, ayyukum yaatini bi arshiha qabla an yaatuni muslimina. Maanaam arsh mooy gànganaay ga fa mu doon toog di atte pale ba, dana nañ ma ko indil. Qaala ifritu min al jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Waaye teewul dañ ko indil, xam nga. Waaye fa mu mujje rek mooy soxna si moom bi mu ñëwee di se ba ci Suleymaan, Sayyiduna Suleymaan alayhi salaam, dafa wax ne dafa gëm, ba mu gëmee ne dafa wax ne rabbi inni zalamtu nafsi, maanaam maa tooñ saa bopp. Mënoon naan dañ maa kumpaloo ba yàq sama nguur ga ma nekkoon lépp, waaye rabbi zalamtu nafsi wa aslamtu maa Sulaymana lillahi rabbil alamina. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne suñu borom moom moo nu nettali ci alxuraan ne moom dañ koo kompaloo moom. Wa id yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul makirin. Maanaam dañ koo kompaloo moom ci ñetti mbir, maanaam ngir faat ko wala génne ko wala rey ko. Maanaam ay complot yu bari lañ ràbb ci suuf. Waaye gis nga Sayyidina Muhammad alayhi salaatu salaam, Sayyidina Ali wax na ci xadis bi nga xam ne moom la imaamul Bayhaqi nettali, wax ne daana wax julli gu ne bu koy tàmbali daa wax ne laa ilaha illa anta subhanaka zalamtu nafsi wa amiltu su'an. Maanaam Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom liñ ko def ci ay ràbb yoo xam dañ ko ràbb moom Abu Jahl ñoom kenn bu siira jàng ngeen ko. Waaye gis nga moom boppam lay wax rabbi inni zalamtu nafsi wa amiltu su'an, da ca yokk wa amiltu su'an faghfir li, te amul lu ñaaw moom, maanaam maa tooñ saa bopp, maa jëf lu ñaaw itam. Keroog bi mu demee Taif, gis nañ waa Taif, xam nga dëkk ba dañ ko complot moom, wut ay gone ak ñoo xam ne seen xel neexut, ñu topp ko ak i doj di ko sànni ba deretam tuuru. Waaye ba mu génne dëkk ba, dafa toog ci genn taatu garab, wax ak sunu borom: allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawani ala nnaas. Sunu borom, maa ngi lay jàmbat sama kattan gu néew gi ak sama pexe yu néew yi ak doyadi gi ma doyadi ci biir nit ñi ba teguñu ma fenn, fu laluñ li may wax itam ak li may woote. Loolu maa ngi la koy jàmbat, di la ko jégglu, ndax jàpp na ne ci moom la. Yaa arhamar rahimina, ila man takiluni, ila aduwin yatajahamuni aw ila qaribin mallaktahu amri. In lam takun saaxitan alayya, ci benn riwaaye, fala ubali. Maanaam boo ma merewul rek baax na, maanaam maa ngi jéem daal, waaye man ci moom maa doyadi, maa néew doole, maa loolu mooy mantiqul ubudiya. Nit yàlla yëpp la ñuy wax si, maanaam ci gàttal rek ngir mu bañ a jël waxtu bari. Sëñ Tuubaa masalan, Sëñ Tuubaa moom ko loolu moom Moom boo yëree mbindam da nga xam ne loolu mooy doxinam moom. Complot bi gën a mag moom lañ ko def, muy géej gi, yoonu géej gi. Gis nga niñ def ba génne ko moom. Complot yi moom daa sotti moom. Moom dañ ko génne réew moom. Moom ci moo ko nettali boobu: qusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat. Maanaam ay këram yëpp dafa naax saay, Tuubaa gi dafa naaxoon saay bi rek. Am na jamono kenn dëkk fa. Xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat, mooy njaboot gépp tasaaroo. Borom Daaru Muxti nekk fële, sëñ Mamoor Jaara nekk fe, sëñ Mbakke Buso nekk fële ca wetu kër Sërif, fenn fu nekk kenn nekk fa. Maanaam dañoo tasaaroo, dañoo tasaaroo njaboot gi moom. Wal ahlu anni tafarraqat, te moom defu leen dara. Xam complot moom daa sotti. Maanaam sëñ moo waroon a gën a mën a jàmbat di tudd tubaab yi, waaye bayit ba ci topp rek da caa teg ne: garuurul wara garra nasaara bi kaydihi wa dannu dununan wa dunuunu gururu. Maanaam ñoom tubaab yi daanaka defuñu dara, seytaane ci boobu moo leen wor, dugal ci ñoom ay njort yoo xam ni dara amu ca. Nga xam ne seytaane bi kaydihi, garurul wara garra nasaara bi kaydihi wa dannu dununan wa dunuunu gururu. Nga xam ne foofu mu day mel daa seetal tubaab yi moom. Bay dee ca toppaat da wax ne: li rabbil tifaati laa lahum, li rabbil tifaati laa lahum taiban lahu min addambi wal afaati wa huwa gafuru. Macha Allah, man Yàlla rek laay gestu, maanaam bàyyiwuma xel keneen daal. Tubaab yi yëpp moom bàyyiwu leen xel. Taiban lahu min addambi wal afaati, di ko tuubal nag, di jéggulu suñu borom samay bàkkaar ak samay gàkk ak samay sikk. Nga xam ne boppam la gis. Gis nga bayit wa ca toppaat dajaa wax ne: lahu tubtu min aybil tifaati li gayrihi. Sikkus di bàyyi xel keneen ak di gestu keneen, loolu maa ngi koy, bu fekkee mas na ma dal, maa ngi koy jéggulu suñu borom tabaraka wa taala. Wa minni lahu ahadun alayya damiru, lahu tubtu da bayin fa ba àgg ci: wa fil qalbi min ridwanihi ma ukinnuhu daninan bihi inna sudura quburu, li mawlaaya hamdi radiyan anhu shakiran ala sirri sirri wal xabiru xabiru, raditu bihi rabban yusaxiru ma yasha liman shaa bittaysiri wa huwa qadiru, fa akrim bihi rabban nafa anni al ida. Maanaam xasida gi ba muy dem ci géej gi la ko def. Te gis nga dafa wax ne Yàlla mi ma dàqal noonu yi dox sama digg ak ñoom, maa ngi koy sant. Wasaaqal muna li wal janaabu xaqiiru, wal janaabu xaqiiru, ganitu bihi rabban waliyan yaquudu li marami wa inni shakirun wa faqiru. Loolu mooy mantiqu ubudiya. Maanaam gis nga janaabu xaqiiru sori naag loolu. Maanaam noonu gisuñu loolu moom, xamuñu moom Sëñ Tuubaa mi wax moom noonu xamuñu moom. Umuri lahu fawwattu wal qalbu tayyibun lada al aadaai, gariban lada al aadaai wa huwa basiru, rafiqi kitaabullahi wal Mustafa annabi wa ashaabuhu fi lbahri xiina aduuru. Macha Allah. Loolu daal mooy doxinu aji gëm, mooy doxinu murit. Yow bu àdduna sépp maase woon doon complot itam, na sa xel dal, dal, ndax àdduna bi ñoom yoruñu ko, Yàllaa ko yor. Sottal moom Yàllaa ko yor. Maanaam jullit, yow doomu aadama rek, doomu aadama def sabab bi la man, waaye sabab bi li muy jur Yàllaa koy sàkk. Gis nga nit ku jël doomu aadama dugal ci biiri xal, xal ya lëkk ko, xam nga ne loolu mu def na sabab ba àggal, tax sabab bi maanaam lam jur moom safaanu lam doon séntu la. Seydina Ibrahima, gis nga dugal nañ ko ci taal boo xam dañ ko lakk ay weer, xamb ko ay weer, jël doomu aadama ji dugal ci, te moom nee na fan yam nekkoon ca taal ba moo gën a neex ci dundam moom. Ndax suñu borom kuuni yaa naaru kuuni bardan wa salaaman. Salaam boobu nag xam nga ko, moo tax nee na fan yooyu mu fa ne moo gën a neex ci dundam moom. Ndax Yàlla da ko fa defal àjjana, daanaka la ko ubbil, buntu àjjana la ko ubbil rek, climat boo xam ne amul fii ci àdduna moom. Nga xam ne bu sañoon moom xal moom du génn xal yi. Moo tax nag kon loolu mooy taxawaayu ab jullit, loolu mooy taxawaayu ab murit ci li ma jàpp. Man lii nag yi may wax yépp nag, maa digaluma kenn, damay labiré rek, sama bopp laa ko jiital ak ku nangu rek, ku nanguwul itam maa ngi warmaal lam jàpp te mu bàyyil ma ko fi rek. Xëy na am na ñoo xam ne mën na leen a ñor. Man daal damaa gis ne yu mel nii bu amee, nit ki dafa war a xëntewoo dellu ci Yàlla. Waaw, yu mel nii bu amee, leen rek moo koy saafara, mooy Benn dañ def sabab yi, waaye booy def sabab yi nga xam ne sabab yi jurul dara, Yàllaay jur, Yàllaay sàkk li sabab yi jur, Yàlla koy sàkk nam ko neexe. Moo tax yi ñu wax ci docteur yi wax yëpp da nga koy def moom, sel yeeg yëpp mën nga koy laal, waaye yooyu du mooy musle, Yàllaay musle. Bu loolu jàllee, sabab bi gën a wér nga xam ne moo gën a dëgër, gën a gaaw, mooy ñaan. Ñaan lu ne mën na ko. Waaw, damaa xamul, am na mag mu ma daa nettali ne Sëñ Tuubaa yaakaar naa la wax ne moo ko wax, wala boog kenn ci mag ñi wax ne ñaan ba mu mënee maye àjjana boobu, maanaam nga xam ne telewul dara. Nit ñaan mën naa may la àjjana, mën naa may àjjana, ginnaaw mën naa may àjjana, kooku telewul dara. Xam nga ñaan moom lu ne mën na ko. Ñaan nag mooy bunt bi, mooy dellu ci Yàlla. Suñ mag bi dañoo waxoon ne summa dawaawu jumlatan huwa rujuu ila ilahina taala bil xushu. Bil xushu nag lu ci am solo la, mooy toroxlu fi kanamam subhanahu wa taala. Sunu Borom wax na ci Alxuraan ne wa laqad arsalna ila umamin min qablik fa axadnaahum bil ba'saai wa darraai laallahum yatadarrauna. Nee na maanaam yonent bu mas a ñëw rek jànkonte nga ak ay mbir. Adduna kërug jànkonte la, lépp ay nattu la itam. Xéewal nattu la, sawaanu xéewal it ay ab nattu la fi ne. Wa nabluukum bi sharri wal xayri, maanaam boo fi bëggee nekk jàmm dara du la wokk ni loolu yow moom da ngay nax sa bopp daal. Adduna moom lépp nattu la, même boo nekkee ci xéewal, loolu mooy nattu bi gën a rëy fi ne, ndax suñu Borom day xool nan nga ci nekk. Waaw, xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum, maanaam lépp nattu la. Moo tax suñu Borom wax ne gaa yi jiitu woon yàgg naa wàcce ci ñoom ay musiba ak tiis, laallahum yatadarrauna, falawla is jaahum ba'suna tadarra'u. Maanaam bu fekkoon bi musiba mi ñëwee toroxlu nañ, tuubal Yàlla, dellu ci Yàlla sax mu baax. Walakin qasat qulubuhum, seeni xolo wow, wa zayyana lahum shaytaanu ma kaanu yaamaluuna, maanaam seytaane rafetal ci seen xel yeneen i mbir bañ fàtte sax dellu ci Yàlla. Loolu nag la ci topp moo gën a doy waar fi ne, mooy Yàlla lu mel noonu bu amee nga xam dañoo féetarlu moom, delluwuñ moom ci moom, mën na ubbiwaat bunti xéewal moom yoo xam ni yu kawe njort lay doon, waaye xéewal googee fa muy mujj moom musiba lay doon moom. Falamma nasu ma dukkiru bihi fataxna alayhimu abwaaba kulli shay xatta ida farixu bima utu axadnaahum baghtatan fa ida hum mublisuuna. Moo tax dellu ci Yàlla kese kese mooy bunt ba. Suñ Borom loolu wax na ko ci Alxuraan: walaw rahimnaahum wa kashafna ma bihim min durrin la lajju fi tughyaanihim ya'mahuuna wa laqad axadnaahum bil adaabi famastakaanu li rabbihim wa ma yatadarrauna. Maanaam wàcce nañ ci ñoom ay mbugal ak i tiis, waaye dañoo delluwut ci Yàlla. Xatta ida fataxna alayhim baaban daa adabin shadid ida hum fiihi mublisuuna. Mi ngoog, loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare bare. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyin illa axadna ahlaha bil ba'saai wa darraai laallahum yadarrauna. Maanaam tadarru moom la suñu Borom soxla ci ñun, mooy dellu ci Yàlla, ànd ko toroxlu ak woyof ak gis sa sikki bopp ak wàcce sa bopp fi kanamam. Waaw, loolu yaakaar naa ne mooy taxawaay bin ci war a am. Kenn ku ne war ngaa mën a, bu kenn xeeb sa bopp nag ci ñaan. Ñaan moom, yow mi gën a xeeb sa bopp fi ne, yaa war a gën a ñaan sax fi ne. Dafa am benn waay boo xam ne ay mbir yoo xam ne ñaan ci, ñaan ci, waaye nag ma ne ko: yow loolu tee ñaanal sa bopp? Mu ne: man fii man kay moo ñaanal Yàlla du ko nangu, ndax naa nga wax ay sikka. Ma ne ko: yow nag fi ne nii fi ne boo ñaanee Yàlla nangu, ndax maanaam Yàlla gis gi nga gis ne yow doo tus, maanaam da nga xeebu, maa ëpp, maanaam ëppante na sax ngay toog ak moom di ko ñaan. Loolu fi ne waxtu boo ko yëgee sa bopp rek, loolu mooy muttar. Muttar mooy ismullahi al azam fi ne, waaw, duaaul muttari. Loolu mooy maanaam moo gën a gaaw moom. Soo ko defee maanaam toroxlu ko ak ñàkk a gis dara ak maanaam ruus ngir say bakkaar yu bari, loolu moom boo ko yëgee, boo ñaanee Yàlla, Yàlla def ko, Yàlla may la. Moo tax ñëpp war a ñaan. Bu ko dee loolu mooy taxawaay bi, te xam ne itam suñu Borom gis na lépp, dara ump ko. Wallahu basirun bil ibadi, inna Allaha samiun basirun, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wa ila llahi turja'u l umur. Yàlla da lépp mi ngi janloog moom, dara ump ko. Te Itam am na aaya boo xam ne ndeysaan man moo ko jàngat rek, li mu wax ne qad yaalamu ma antum alayhi, maa li ngeen nekk xam na ko. Xam loolu am solo la. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nanu ne moo nu gën a yërëm sunuy ndey, maanaam Yàlla lallahu arhamu bi ibadihi min al mar'ati bi waladiha min hadihi bi walidiha. Hadis muttafaq alayhi, wax ne Yàlla ni mu yërëme jaam ñi moo raw yow ni la sa ndey yërëme. Xam nga kooku maanaam bu ko wóoree ne coono yi, xam nga ndey nit ki yaay waajuram wu jigéen, fii ne xale yi dañuy gis waajuram wu jigéen mën na koo teg fitna, ay fitna ji itam daanaka moom aw métit lay àndal, métitu xol lay àndal. Bu yuuxoo rek bi ne daanaka mu génn ci. Xale lu mu ne ci kii mën na nekk jàmm moom, yaay ji nekk jàmm, waaye fi ne bu yuuxoo rek yaay ji ñàkk na jàmm moom, ba xam lu ko tax a yuuxu. Waaw, suñ borom nag moom moo nu gën a yërëm, te loolu daa wér, loolu moom nun dañ ko sikkut moom, mooy li wér daal, loolu mooy li am. Mooy li am. Xam am na ñoo xam ne xëy na taw amuñu tawfeex ak gëmee ko noonu, waaye loolu mooy li am, te dara ump ko, maanaam ginnaaw dara ump ko, te lii nu ko dal nii xam na ko rek. Xam nga Seydina Ibrahim moom moo doon wax keroog bi ñu koy tàbbal ci biir sawara wa, dañoo wax ne dañoo xalaat nuñ ko, ndax sawara wa dañ ko xamb ay weer ba mujj wax ne janaaw sax bu doxee digganteem ak asamaan si da cee tàbbi, ngir sawara wu xam daa dañ ko xam-xam ba ne ba war ko ca tàbbal, mënuñu koo jege. Ñu xalaat nan la ñuy def ba jege ko. Iblis soppi ko doomu aadama, ñëw jàngal leen xeetu lasper gu mag goo xam ni da lay wax ne moom dañ koy jël, bu ko ci sànni rek mu dugg ci biir. Wax nañ ne biñ ko defee ci mbaq googu ba sànni ko ci diggante bi, Seydina Jibril dafa ñëw ci moom ne ko xanaa malayka yëpp dañoo yuuxu, ndax moom rek moo fi gëmoon Yàlla boobu ci kaw suuf, ne suñ borom, ah, kii di moo la fi dese moom, bu demee fi ne ñëpp ay yéefar dañu ci des. Malayka yi yuuxu, ne Seydina Jibril ñëw ne ko xanaa amoo loo mu bëgg a yóbbante suñ borom, wala loo bëgg moo waxal la ko sa borom, loo xam ne da nga ko koy ñaan mu dimbale la. Mu ne ko ilmuhu bi xaali yakfini aw yugnini aw kama qaal, ilmuhu bi xaali yakfini wala yu demoon noonu daal, maanaam jëmmi xam gi mu xamee ne maa ngi ci lii rek, fi ne loolu doy na ma sëkk. Yàlla xam moom moo ma teg ci situation bi de, xam na ne moom maa ngi ci lii. Léegi loolu jërul ñaan, bismillah, léegi nan ko bàyyi rek. Waaye noonu it fi ne xaal bii ñu ne ni doomu aadama yi ne ci mett na lool nag, yal na ko Yàlla teggi, waaye Yàlla gën a xam na ko te moo nu ko teg, ndax moom nee na yaalamu ma fi lbarri walbaxri wa ma tasqutu min waraqatin illa yaalamuha wala xabatin fi zulumati l ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitabin mubin. Kon ginnaaw moo nu ko teg, dañuy dellu ci moom rek, di sàkku yërmandeem, di ñaan mu yërëm jaam ñi, di xam bu wérit ne lépp lu mu def rek am na xikma bu ci ne. Yuliju leyla fi nnahaari wa yuliju nnahaara fi leyli wa anna Allaha samiun basir. Maanaam lu mu def am na xikma, am na sabab, am na lu tax mu def ko. Moo tax jaam bi daa war a gis ne lépp nattu la. Te suñ borom mi nga xam ne nag, maanaam suñ borom su rawatina am murit, murit day bëgg Yàlla. Maanaam am na ñuy jaamu Yàlla ci kaw am tiit, tiit mu metti, waaye murit bu dox tuuti ci murit rek fi ne, maanaam ak bëggam Yàlla mooy not, maanaam dana ragal Yàlla, waaye doo tudd xaw fi ne xëy ba lay doon, maanaam day wekk suñ borom. Loolu kenn du ko tudde, maanaam du doon li ñuy wax xawfu, duñ ko wax, boo xëy ba lañ ko, xëy ba mooy nga wekk suñ borom, wekk suñ borom ak ragal ko, ñaar yoo xam ne am na wuute tuuti. Maanaam dana bàyyi xel Yàlla, dana ko wekk, xam na kattanam, xam ne moom lu ne mën na ko jëfandikoo ci moom, waaye bëgg gi mu bëgg Yàlla mooy not. Bëgg googi nag, bu la wóoree ne kii moom yow moo gën ci yow moom ñëpp moom, ndax loo am rek moo la ko jox. Sëñ Tuubaa mi nu àndal moo nu booleeg ñoom. Mënoon na la bàyyi nga feeñe ci sàppone wala feneen, doo xam Sëñ Tuubaa. Tawfeex ji nu am, nekk ay jullit, nekk ay murit, loolu lépp suñu borom moo nu ko defal. Te nee na fa subhaana alladi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turjauna. Waaw, lépp moo ko téye. Waxoon na Sayidna Muhammad alayhi salaam, alayhi salaatu wasalaam, waxoon na Sayidna Abdullah ibnu Abbas ne ko: waalam anna al ummata law ijtamau ala an yanfauka bi shay'in lam yanfauka illa bi shay'in qad katabahu llah, wa in ijtamau ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka Wala lan yadurruka illa bi cheyin qad katabahu llahu alayk, rufiat al aqlaamu wa jaffat suxuf. Adduna sépp buñ maase woon bëgg laa jariñ njariñ loo xam ne Yàlla andu ca, loolu du sotti. Adduna sépp buñ maase woon bëgg laa lor, lor goo xam ne Yàlla andu ca, loolu du sotti. Moo tax nga maanaam jullit day dal xel, lu ko dal rek day xam ne Yàlla ko def, te nattu la ci moom, mu delloo lépp ci Yàlla. Beneen riwaaya bi, riwaayatu imam Ahmad ak ñeneen, dafa wax ne: waalam anna ma axtaaka lam yakun li yusibak. Lépp lu la dalut, xamal ne dalaa wurtoon a dal. Waaw, maanaam dalaa wurta dal, Yàlla da koo jëmale wutoon ci yow rek. Wa ma asaabaka lam yakun li yuxti ak. Lu la dalit mënoo muusa ka macet wala nga jaar fenn ba du la dal, moom mënta ne, faaw mu dal. Mi ngoog. Waalam anna nasra maa sabri, wala ci teg, wal faraja maa al karbi, wa anna maa al usri yusra. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Seydina Abdullah ibn Abbas. Xam ne ndimbal ci biir muñ lay feeñee. Maanaam bu fekkee ne mbir mi daa ñëw ngay coow nangam nangam, ah sëñ bi nun faatu na dee, Yàlla dina gaaw a dimbali. Yàlla bala mu laa dimbali as da ngay muñ, te as-sabru inda sadmatil ula la yonente bi waxoon. Maanaam fa mbir ma amee rek ngay tàmbalee muñ moom. Ay boo coow lu ne nga wax ko, jàmbat bu ne, ku ne nga ne moo nu ko teg, président bi na wàcc nangam nangam. Xam nga loolu mi nga moo tax ab jullit noonu lay doxee daal. Waaw, moo tax ab jullit moom lenn rek moo ko war, mooy jéem a la xeeñtu la wér, mooy yoon asiraatul mustaqim nga nekk ca. La yonente bi, la suñu borom waxoon yonente bi: fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatgaw innahu bima taamaluuna basir. Yow jéem a la xam la wér rek nga nekk ca, tey doxe nag ubudiya, mooy bul yëg sa bopp ci dara. Loolu moom mooy ak taalibe moom. Taalibe moom ci ubudiya la lalu moom, ak tawaado. Mi ngoog. Bu ko defee nag, loolu moom laa ne woon naa ko leer laat tey, ma jeexale ko. Maanaam am na ngànnaay yu bari yoo xam ne yaakaar naa wax naa ko ci bërëb yu bari yoo xam ne seytaan da koy jëfandikoo. Bokkoon na ca ci yi ma doon wax, mooy seytaane ak noonoo. Yitteem mooy nit ñi noonoo. Inna cheytaana lakum adu. Maanaam yitteem mooy nit ñi noonoo. Fattaxiduhu aduwa, loolu suñu borom wax, na ngeen ko jàppee ab noon, ndax moom dafa nekk seenum noon boo xam ne yitteem mooy teqale leen fi ne. Waaw, innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Seytaane bokk na ci ngànnaay yi mu nuy xeexe itam, mooy dañuy li suñu borom di digle ci alquran, mooy njubug suñu borom gi tabaraka wa taala. Loolu yitteem mooy nu sori ko. Te wa man yaasu an dikri rahmani nuqayyid lahu cheytaana, ni mu ko waxee. Ndax li feeg yaa ngi ci wetu suñu borom di fàttaliku suñu borom, di ko bàyyi xel, fi ne seytaan du mën ci yow dara. Boo soree nag dikrullahi, te mooy fàttaliku suñu borom, dikru, xam nga dikrul qalb mooy asl. Loolu boo ko soree nag, yow moom dalay daal di moom. Moo tax gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax jëmm joo xam ne moom seytaane daa jël xolam, xol ba lump ko, ndax moom waa ji moom ma iltaqama qalbahu. Inna cheytaana waadiun xatmahu ala qalbi ibni aadama, fa in dakara allaha taala xanas, wa in nasiya allaha iltaqama qalbahu. Boo fàtte Yàlla wala mbir yi nga di ko delloo ci yeneen, xam nga day am nit ñi nu ñuy xalaat léeg-léeg noo xam ne day matériel bu ëpp. Yow Yàlla moom ngay yeex a fii ak demoo ba pexe yépp jeex, doo ko xalaatu ko. Waaw, yow moom faw nit yi nga, maanaam yi mbir yi nga koy delloo rek ak sabab yi ak diw nangam. Maanaam Yàlla da nga koy yeex xalaat. Yàlla nag li fi yaa ngi koy yeex xalaat, fi ne seytaane mi ngi lay dominer fi ne tey ko moo lay occupé. Su fekkee mu ñëw, mbir mu ñëw, Yàlla nga cee njëkk xalaat. Ah, lii du woote jëm ci bàyyi sabab yi. Sabab yi moom dañ koy def, noonu ñëpp a koy def, kenn ku ko mës a bàyyi amut. Waaw, waaye nag sabab yi daa moom nun danoo xam ne sabab yii nii sottulu dara moom. Loolu moom dañ ko sikkut moom, dañoo wóor ne sabab yi sottulu dara. Waaw, Yàlla ci yow moo nekk ci ginnaaw sabab yëpp. Loolu ab jurit loolu lay gëm. Moo tax bañ a sori Yàlla, bañ a sori njubug suñu borom, di ko fàttaliku ci lépp, di ko bàyyi xel, loolu mooy li ëpp solo. Moytu itam seytaane yim nuy sol, xalaat yim nuy sol, nga ne xalaat yi yu ñaaw rek la ak yu bon. Inna alladina irtaddu ala adbarihim min baadi ma tabayyana lahum alhuda, asheytaanu sawwala lahum wa amla lahum. Da lay sax ay xalaat. Waaw, Te yitteem mooy itam tiital nun ñëpp, innama dalikum seytaan yu xawwifu awliyaahu. Mi ngoog. Ak itam innama yuridu seytaanu an yuqia baynakum al adawa wal bagda, adawata wal bagda fil xamri wal maysir la ko wax, waaye mooy ci lépp rek. Maanaam yitteem mooy jaxase nu. Bu sañoon kenn du ànd ci noonu. Bu sañoon murit ak tijaan duñ doon benn. Bu sañoon maanaam ab suufi ak ab salafi duñ doon benn mukk. Bu sañoon itam jullit ak ab yéefar duñ doon benn. Te fekk noonu ñëpp xam nga Yàlla neen maanaam ay mbokk lan. Xam nga wa ilaa samuuda axaahum, maanaam yonente yi sax kenn ku ne da wax ne nit ñoom lam la yónnee ak la ñuy weddi wedd dafa wax ne say mbokk lañ yow. Maanaam ñëpp ay mbokk lañ. Al uxuwal insaniya. Man nit ki bu ngeen bokk diine itam, jàppal ne kii sa mbokk la ci nit. Nit la ngay nit rek fi ne. Mën nga koo bëgg sëñ bi te Yàlla tax, bëggal ko jàmm itam. Xam ne itam Yàlla lay dàkk fi ne, ñëpp Yàlla la ñuy dàkk. Moo tax suufiyanke yi nag ñoom ñu leen tuumaal lu bari bari, ndax kenn ci ñoom da bañ a tudd turu wala ko gaa yi sikkal, waaye wax ne wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyah. Wa qadaa rabbuka, maanaam loolu qadaaullahi la, waaye alla taabudu mooy an laa taabudu, maanaam yéen a mënta jaamu lu may ku may moom, ndax ñëpp moom la ñuy dàkk. Xam nga ñuy jaamu xërëm yi sax fi ne Yàlla lañ cey dàkk. Yàlla lañ jàpp ne moo maanaam moom li xërëm bi moom lay junj. Moo tax mutasawwifa yi ñoom toujours dañuy rafet njort nag ci ñëpp moom. Ndax yow fi ne yaa ngi ci jullit nii, am tawfeex nekk jullit. Jullit moom mooy li gën a wér moom, diine ji gën a wér. Waaye fi ne xamoo ci looy faatu di fi ne. Man ngaa faatoo ci chrétien, ci ab juif, di juif wala feneen, lépp mën nga ko. Ndax yonente bi ne nit ki dana dox ci mbaax ba dem ba diggam ak maanaam faatu, dara du dara, maanaam benn jéego des ci, nga xam ne moom fii ginnaaw suba mu faatu, nee na mu soppi ko, dem ci yoon, weneen yoon ba faatoo ca. Maanaam mujj gu rafet boo gisee nit Yàlla yi di ko ñaan, loolu la. Mi ngoog. Kon seytaane moom, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis imam Ahmad wax na ne bi muy rañaan dafa gis jaww ji asa, maanaam seytaane yi bari fi lool. Nee na mu laaj Jibril ne ko ñii ñum doon? Mu ne ko ñii haulaay shayatin yaxrifuuna ala ayuni bani adama an la yatafakkaru fi malakuti samawati wal ardi walaw la dalika la ra'at al ajaib. Maanaam yitte mooy sa xol yow bul bàyyi xel Yàlla mukk moom. Maanaam seytaane de suñu yonent bi da leen a gis, da leen a tiim, seen leen ñoo nit ñi ñu nekk ci seen xel yi rek di leen fabbi. Soo naree jëm ci Yàlla mu ne la, mu indil la leneen, xalaatal la leneen ba mujj nga xam ne Yàlla moom doo ko bàyyi xel mukk. Jibril nag ne ko seytaane ñoo leen di wëlbati, wëlbati seen xel yi, bëgguñu ñu xalaat mukk lu jëm ci Yàlla. Ndax nee na buñ ca saxoon di ko xalaat danañ mujj gisi xar baax, maanaam dañuy mujj, maanaam seen dox, maanaam dañuy gis lu yéeme ci seen diggante ak seen borom. Waaye nag seytaane moo bëggut loolu. Seytaane itam benn mbir mi bu mu ñëwee itam bu ko, maanaam seytaane sax bu ko tudd ci mbir mi. Loolu yonent bi moom la waxoon Sayyidina, xadisu Abu Daawuda, mu jële ci Abul Malih, mu jële ci benn ay boo xam ne wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama mas a togg. Nee na daaba ji jëkkee ki fakkastalu, ne waa ji ne taisa, taisa seytaan, mooy tuskare seytaane, tuskare na, day mel ne moom seytaane moo def mbir mi. Yonente bi ne ko laa taqul taisa seytaan, fa innaka ida qulta dalika taadama xatta yakuna mithla albeyti wa yaqula bi quwwati, walakin qul bismillah, fa innaka ida qulta dalik tasaagara xatta yakuna mithla dubaab. Nee na ko bi daaba ji fakkastaloo, boo ne, bi nga ne taisa seytaan, seytaane dafa tàmbali yëg boppam, gonfale ba ëpp kër gi nii. Ne ko nag bul wax taisa seytaan, da ngay wax ne bismillah ngay wax rek. Nga xam ne Yàlla, ndax seytaan day daal di wax ne kan lii xam nga maa ko def, sama kattan ci laa ko defee, maa leen yàqal. Waaye nee na ko boo waxoon bismillah day gën di tuuti, di tuuti ba mel ne aw weñ, ba toll ne weñ, ngir ñàkk solo ak tuskare. Moo tax kon loolu moom yaakaar naa mën nañoo yem foofu. Loolu laa doon leeral ci jataay bi ak bii nii, incha allahu taala. Jullit bi daal am na aw doxin woo xam ne war naa wuuteeg yéefar yi, rawatina murit. Mbir yu mel nii bu xewee mu doxal ci rafet njort baax na ci, bañ a topp itam yenn xalaatin yi nga xam ne day yàq xel, nga xam ne xeetu jàngoro xel la moom.
Ci ni ma ko waxoon keroog rek. Te itam nit ñi itam léegi mbir yi ubbiku na, ñëpp sama classe yi kenn ku ne day wax. Te suñu borom waxoon na ne wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann wa in humu illa yaxrusuun. Maanaam ñu bari njort rek ci la ñuy doxee, te njort moom inna nu ko wax laa yughni min al haqqi shay'an, ni ko suñu borom waxee tabaraka wa taala. Moo tax kon loolu moom mooy liñ doon wax, liñ doon jéem a leeral. Waaw, mbir yu mel ni waxtaan yi itam, wax dëgg Yàlla, ni ma ko waxee rek, man keroog wax ak yeneen yu bari, lu ci bari du ma bàyyi xel ña koy dégluwaat feneen. Yéen ñii rek laay jàpp ne yéen laa wax. Moo tax jotaay bi xam nga mooy léeg-léeg ni ma ci waxee ni loolu laa ci bàyyi xel. Mi nga bu ko defee itam diine itam, man li ma dégg ni ma ci am mooy même borom xam yu mag yi itam fi ne ñoom nas bi la ñuy jéem a dégg ba am ci fahmu. Fi ne tey nun li ñu topp nii mooy fuhumi ulama yi, maanaam borom xam-xam bi dégg gi mu am ci nas bi, loolu bokkut ak nas bi xam nga. An texte yi yoo xam ne suñu borom rek moo ko xam ak ñam ko xamal, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag borom xam-xam yi seen yitte mooy dégg li nas bi wax, li texte bi wax. Moom bu la waxee ne nangam la Yàlla wax it, mooy ak déggam la la wax fi ne ci texte bi, waaye loolu bokkut ak texte bi xam nga. Lu mat a bàyyi xel loolu. Sayyidna Ali biñ ko laajee ne ko ndax am na lu leen yonente bi jagleel yéen waa ahlu bayt rasulullah, mu ne déedéet, amul leen lum nu defal, lu mu defal, wala lu mu waxal lu mu waxutul jullit ñi, amul leen lum nu jagleel daal lu mu defal jullit ñi, waaye ak fahm, fa innama maanaam fahmu boo xam ni Yàlla da leen koy baaxee ci texte yi, ñu xam la wér. Loolu tawfeex la. Moo tax diine noonu la, diine moom ñun ñëpp di maanaam dégg texte bi nag am nay adawaat yoo xam ne moom nga war a am. Adawaat yooyu nag boo ko xasee amal ba noppi, muy jumtukaay yi nga xam ne moom ngay déggee nas bi, li Yàlla wax, maanaam bëggu suñu borom gi, jumtukaay yi nga koy déggee moom nga war a njëkk a yittewoo. Boo ko amee ba noppi nag, la nga dégg nag, loolu sag dégg fi ne. Ku la ca roy it, yow sag dégg ci téere bi ak ci njubug suñu borom ak ci waxi suñu borom ak ci waxi yonente bi, moom ci la la roy. Moo tax fi ne loolu maanaam yaatu dënn, maanaam baax ci, ndax ñëpp ci loolu lañ nekk. Ku wax ne maanaam sama dégg yi kese moo wér, ne kooku mën naa nekk ci njuumte, ndax dégg googee moo am fi ne déggug doomu aadama rek la ci ab nas, maanaam safaan ba mën naa wér fi ne. Moo tax yowmal xiyaam yonente bi wax ne alquran bu ñëwee ab xiig la fay doon, day mel ne kenn mësu ko laal. Laa yaxlaq bi kathrati raddi, wa kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Loolu daal moom lañ doon wax, la muminu ali Firawna waxoon rek, mooy ak njub rek ak lu baax rek lañ jubloon wax dëgg Yàlla. Yaa qawmi maa liya ad'ukum ila najaati wa tad'unani ila nnaar, tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun wa ana ad'ukum ila al aziz al ghaffar. Maanaam liñ doon woote jëm mooy loolu rek. Waaye mooy yaakaar na mën nañoo taxaw foofu. Bu ko defee mel na ne guddal naa. Bii ñëw nag nu yemale fii mbir yooyu te wax ci sunu téere bi ñu doon kii. Bu ko defee jëmmi yooyu nag yaakaar naa jërul ñu ci def ay laaj nag. Yaakaar naa mën nañ ko yemale foofu rek. Yéen ciy wax ci biti moom jërul kenn di ma ko netti sax, mën nañ ko yemale foofu mbir moomu daal. Léegi li ma ci wax moom leer na ci man, man daal loolu laa jàpp ci mbir moomu. Koo xam ne ànd nañ ci gis-gis, alhamdulilah. Koo xam ne ànd nañ ci gis it, maa ngi lay ñaanal tawfeex ci sa gis-gis boobu, di ñaan Yàlla defal la ci mu nekk la nga bañ a juyoog la wér. Mi ngoog, mën nañoo taxaw bu amee benn laaj wala kii. Sëñ, maa ngi jégalu sa laaj ba. Incha allahu taala, bii di ñëw moom dinaa la ko xoolal moom. Am na yeneen laaj yu ñu ma laajoon, moo tax ma bëgg a bàyyi dige bi ndax waaye bii ñëw dinaa la ko xoolal, dégg nga? Bismillah.
Sëñ bi laa laaj ndax mu nekk daan def julli gu jot mu jullee ko yére bu bees, yére bu bees boo xam ne moom.
Lemmi loolu dinaa ko dégg ñu koy nettali, man nag dama xamul fuñ ko bind moom, gisuma ko fuñ ko bind moom, waaye dinaa dégg ñu koy nettali. Wax na ne da loolu nag wax dañ koy nettali daal, waaye xawma nag wax dëgg Yàlla gisuma ko daal fuñ ko bind. Biteelub sikki de wax nañ ne itam moom saa yu julli daana tuuroo biteelub sikki. Loolu it ba tey yaakaar naa ñenn ci mag ñi ñoo ko nettali rek. Sëñ Alaaji Mbàkke am na fu mu ko bind. Mi ngoog.
Kii bi bind na ko mooy yére.
Yére bi moom gisuma Sëñ Alaaji bind ko, maanaam mu bind ko nag ci téere yi mujj, am na ci téere yoo xam ne yëruma ko.
Waaye lee moom gis naa ko ci biteelu sikki moom gis naa ko, mi ngi Safwatu Siyar moom bind na ko ca. Boobu moom loolu sax yaakaar naa wér na, ndax tuuroo gi laj ko lañ waxtu wu ne moom loolu moom ndax biteelu sikki yi moom ay daanaka ay biteel dafa daa doon moom sëñ moom daa lañ ko fu mu la wax ne fu mu la jegee rek xet gi moo lay xetu sikki gi moo la njëkk a xeeñ. Moo tax loolu moom jàpp naa wér na moom, jàpp naa wér na lool mi ngoog. Nu mu demee?
Kii yaayam, nit ki moom yaayam xoolal ko jël ba sànni sawara.
Waaw.
Yàlla xëy na am na dara.
Ay yow sa laaj bi rek laaj bu am solo la nag. Maanaam yonente bi xadis bi nag moom benn ma njëkk laa leen xadis bi amul sikk, xadis bu wér a wér la, ndax ñi nga xam ne ñooy nettali xadis Buxaari ak Muslim asxaabu sunan ñëpp dañ cee dëppoo daanaka. Mi nga xadis muttafaq lañu alayhi, te Seydina Omar moo ko nettali wax ne yaakaar naa xaswatu Uhud la woon itam. Buxaari moom leerlu ci loolu lépp, waaye xaswatu Uhud la yaakaar naa ci yeneen riwaayaat yi. Dañoo gis maanaam njàppit mi ba ñu xeexee ba noppi, ñi nga xam ne ñoom lañ jàppoon ñoom ñu gis jigéen joo xam ne nag doon wër doomam ci biir maanaam ñooñu ñu jàpp. Ba mu ko wëree nee na ba gis ko taf ko ci dënnam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax dégg nga ne atarawna hadihi taarixatan waladaha fi naar, ndax jigéen gi jàpp ngeen ne doomam jee moom nga xam ne moom loolu wër, xam nga dañ ko gis muy lëñ lëñi fu ne mu dugg fa wër wër ba gis doom ja nag jël ko rek taf ci dënn bi. Yonte bi mu gisee nag mashhad boobu wax ne waaw ndax jigéen ji jàpp ngeen ne dana jël doomam ji tàbbal ko ci taal ci ay xal. Ñu ne ko déedéet, du ko def te di ko tey, loolu du ko def mukk moom te di ko tey. La wa hiya taqdiru ala an la tatraxahu fa qaala lallahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi waladiha. Maanaam jigéen ji moom bi ko saxaaba yi ne kii de du jël doom ji mukk di ko sànni ci xal moom te tey ko, mooy leen yàlla ni mu yërëme doomu aadama moo raw ni jigéen ji yërëme doomam ji. Loolu si xadis bu am solo la, man bu ma dugg dugg la nag. Léegi nag yërmaande jooji daa mel ngay laaj ndax naka la demee yooyu, yërmaande moom na mu demee yàlla rek moo ko xam, na mu demee yàlla rek moo ko xam. Waaye xadis la boo xam ni day dolli yaakaar moom. Lenn am na ci maanaam loolu da ngay mën ngaa dem ba dund ko, yërmaande jooju itam da ngay dem ba dund ko. Masalan yow sa bopp rek boo xoolee fi da ngay gis ne yow ba nga juddoo ba léegi nii mbooleem xéewal yi nga fi am yëpp yàlla la ko yónnee, xam nga di la lijjanti. Fi ne tey maanaam kenn ku ne mën nga ko misaal sa bopp. Am na man damaa seet bu ma nekkee ci daara ja, boo demee ba am jafe-jafe, ba am jafe-jafe, am na julli ko ba daa julli koo xam ne te boo ko fàttali ko rek damay jàpp sax ndax julli ko dara jagu ci. Waaye li ci ëpp boo ko defee rek fi ne maanaam boo ñaanee yàlla dana daal di dimbali fi ne ci daara ji. Maanaam kenn ku ne nga xam ne yàlla daa ànd ak yow daal te du la bàyyi mukk. Gis nga Sayyidina Moussa, dinaa koy nett lu bari bari. Keroog bi maanaam kii Qaaruuna xam nga mbokkam la niñ ko xamee, daa tuumaal Sayyidina Moussa, yebal jigéen joo xam ni dana ko nga wax ne moom moo ma teg ëmb bi ak yu deme noonu niñ ko waxee. Léegi nag Sayyidina Moussa nag ba mu ñëwee maanaam loolu jigéen ji ñëw wax ko ko ci digg nit ñi, loola metti ko, mu ñaan suñu borom mu may ko mu mën a fayu ci Qaaruuna. Suñu borom wax ko ne ko suuf sàngoog loo ko digal rek. Seydina Moussa ànd ak nit ñi wax nañ ne ba ñëw ba ci kër Qaaruuna ak alalam ju bari jooju ne suuf si jëlal lépp, kër geeg yëpp na dugg ci suuf. Affaire mbir mi dugg di ngiis di dugg ci biir Qaaruuna moom ci moom di dugg ci suuf moom it. Wax na ne boobu mi ngi ñaan maanaam suuf si da ko doon xëcc moom di xëcc alal ji lépp lu mu xëcc. Qaaruuna nag biñ koy xëcc muy dugg suuf nag daa sarxu Seydina Moussa ba tey, sama mbokk mi dimbali ma nangam nag dimbali ma teg ma dimbali. Nee na sarxu na ko 70 yoon ak nangam. Ba mu demee nag ba ne mentañ ci suuf si nga xam ne dara feeñatut nag moom, suñu borom wax ne daa wax Seydina Moussa ne ko yow de wute na ndax yow benn la woo na la 70 yoon te wuyu woo ko. Ne ko man de bu ma woon benn yoon rek ma xeetali ko. Maanaam ne ko xanaa xamoon ne man maa ko doon dundal li alalam yëpp maa ko jox te xam naa damay moy, maanaam day moy yàlla.
Nekk ci lu naqar Yàlla, teewul Yàlla di ko dimbale noonu. Loolu nag lenn am na ci, mooy jëmmi mutasawwif yi am na lu ñu ci dégg, am na ñu umumu rahma. Waaye mbir yi daal mi ngoog daal, Yàlla daal borom yërmande la joo xam ni moom yërmande ji noonu la demee. Wax na ci beneen xadis bu gën bu wér boo xam ne maanaam yonente bi wax na ca ne fii ci àdduna, maanaam yërmande bu doon téeméeri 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 xaaj, benn bi lañ wàcce ci àdduna fii, nit ñi di ko yërëmante seen biir. Nga xam ne ba ci jur gi nii, ni ñu yërëme seen doom yeeg lam leen di jaral. Fi ne da ngay gis maanaam picc yi nii, picc léeg-léeg da nga gis picc yi tàgg, da ngay gis picc yi maanaam ay weer yoo xam ne day wër ay bant, ñëw lijjanti ba defar am tàgg ngir day bëgg a am doom, xëy na ngir ba amee doom man fee teg doom ji. Loolu nag lu xorom wala ndeysaan, loo xam ne doo ko mën a net leer maam picc mu tagg sama kii. Waaye dama seetlu picc mi maanaam li muy indi ci bant bi seet dara muy indi ay bant yu bëri ba am na xeeti kii yu sew yoo xam ne dañuy dox bi, xam nga mën nañu ñëw toj nen yi, yooyu fi da leen di kar, di leen dàq. Seet nga la maanaam xam picc mi ni mu yërëme doom, te loolu jur gépp la ba ci doomu aadama ak lépp. Waaye ñooñu li yërmaane jooju li muy maanaam mi ngi ci benn xaaju yërmaane bi rek, 99 yowmal xiyaam lay feeñ. Moo tax ñuy wax ne yowmal xiyaam suñu borom dana fa yërëme yërmaane joo xam ni Iblis ci boppam dana tàmbali am yaakaar, moom jàpp ne mbir mi mën na agsi ci moom. Léegi nag sawara yi nga waxee nag, maanaam sawara Yàlla wax na dana ko feesal, waaye waxul la sawara nu mu toll. Sawara fi ne mën naa toll nii rek, mën naa toll nii rek, ñaari nit buñ ko dugalee mu fees. Te nee na dana ci teg li muy tudde tànk ci moom, dana am lu mu ci dugal loo xam ne sawara maanaam day laaj la am la na jeex, maanaam sawara xam nga day laaj hal min mazid. Léegi bu laajee ba laaj, wax na ne suñu borom da cee dugal loo xam ne da ko tudde maanaam rëj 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 la ko tudde ci moom. Bu ko ci dugalee nag mu ne ceel dootu laajati dara moom. Seydina Muhammad wax na ne nit yaa jooja ak maa jooja ñooñu it, maanaam su yonent bi daa ma wax ne junni bu ne kenn cee tàbbi àjjana, maanaam 999 yëpp sawar lañ jëm. Bu ko waxee moom saxaaba yëpp dégg nga tiit ne ko loolu moom sëñ bi, waaye mu dalal seen xel ne leen maanaam 998 yi ci niti maa jooja, yaa jooja ak maa jooja ñooñu ci lañ bokk. Waaw, ñooñu nag ay nit la ñoo xam ne yàq rek la ñuy def, xeetu nit lañ ñoo xam ne yàq rek la ñuy def. Mi ngoog moo tax yërmaane jooju daal noonu la demee. Maanaam suñ borom moom dige na ne bu ngeen defee nangam ma teral leen, ma terale leen nangam. Tëkkoo na itam, waaye dañuy wax ne fi ne tey ma yow bu ma la tëkkoo ne la kat lii boo ko defee ma duma la, ginnaaw bu ma génnaat ci bañ laa duma, xam nga loolu ak mbaax la. Waaye ne la dinaa la defal nangam, dig la te la ma la digoon defuma ko, loolu mooy sikk. Maanaam tëkkoo yëpp mën nañoo dem mu ne léegi mbir mi kat mi ngo teewut nag moom dara du teen. Maanaam yemal xiyaam nag lanu fa indil jafe-jafe suñu diggante lay doon, kenn ku ne ñi nga tooñ ak say xaq nit ñi ngay jël ak ñi ngay jëw ak ñu demee noonu. Mel na noo ngi guddal, yaakaar naa bismillah, xanaa kon nu jeexale moom. Waaw, irhaas de moom mooy lii feeñe ci nit ki njëkk ñu ko yónni, loolu ñu tuddee irhaas. Lépp xar baax la rek, xar baax moom mooy loo xam ne bokkut ak li baax a am, daa xotti baax daal. Xar baax nag dafa moom la borom xam yi tudde def ay xaaj. Am nañu tudde mu'jiza, am nañu tudde karaama, am nañu tudde irhaas. Masalan irhaas mooy li nga xam ne yonente bi daa feeñ ci moom njëkk ñu ko yónni. Loolu nag ci yonente yëpp la daanaka, ndax ab yonente xam nga day judd rek wala day feeñ rek baax wuuteeg nit ñi itam. Mi ngoog yooyu njëkk a feeñ ci moom nag ci ay tawfiq. Fi ne tawfiq rek loolu xam nga maanaam tawfiq du ñëpp la ko suñu borom di may. Tawfiq fi ne xar baax la nga xam ne nit Yàlla yoo xam ne bokk na ci nit ki njëkk am, nga xam ne ndax tawfiq fi ne benn yoon la ko suñu borom tudd ci alquran. Am ñoo ne yaa rajulun muwaffaq, nga xam ne lépp day am tawfiq ci lépp. Waaw, lu Sëñ Tuubaa wax ne Yàlla defal na ko raafaqani tawfiq, raafaqtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina. Maanaam tawfiq fi ne loolu xar baax la fi ne ndimbal la itam. Maanaam yonente yi nag seenu njëlbeen tawfiq jooju moom la ñuy doxee, maanaam seen lépp ci lay dëppoog li Yàlla bëgg, duñ juum daanaka, duñ juum sax nag aslan. Loolu nag loolu rek ay irhaas maa xeer yooyu njëkk a feeñ daal nga xam ne boobu yónnee gu ne loolu lañ tudde irhaas. Yaakaar naa mën nañoo taxaw noonu xanaa.
Comme yonent bi li mu
Alayhi salaatu wasalaam.
Dama yonent yi ñu bokk alayhi salaatu wasalaam te jumla ismiya bi ëpp doole lu ko waral?
Li nga wax dégguma ko de.
Comme alayhi salaatu wasalaam, dañuy wax ne yonent yi moom lañ leen di wax, maanaam jumla ismiya bi lañ cay kii, te bii sallallahu alayhi wa sallam moom yonent bi rek ko jago, moom rek lañ koy wax.
Loolu ku ko wax, lii nga wax ni ku ko wax fi de, foo ko jëlee?
Maanaam jagoo gi noonu moom dama ko dégg ji ab ustaas mu wax.
Ah, ustaas, dégg nga, xam nga fi ne yonent bi moom bañ ko laajee nan la ñuy jullee ci moom, xam nga Yàlla moo wax ne sallu alayhi wa sallimu. Bañ ko laajee ni ñuy jullee ci moom nag, salaatul ibrahimiya moom la jàngale: allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Ali sayyidina Muhammad warham sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammad kama sallayta wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahima. Ay riwaayaat yu bari moo ci rot. Am na yoo xam ne dañ koy allahumma salli ala sayyidina Muhammad kama sallayta ala Ibrahim, ala sayyidina Ibrahima, yu demee noonu. Sayyidina gi nag maa ko ci yokk, sayyidina moom nekku ci asl ci nas ba, waaye loolu rek la jàngale fi ne yeneen sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam goo ngay wax, yonent bi wax ko fenn, benn saxaabi mosu ko wax, nekkul ci téere yi. Maanaam borom xam-xam yee ko fent rek fi ne, maanaam borom xam-xam yee ko fent rek. Alayhi salaatu wa salaam boobu nga wax noonu, loolu rootewut ci yonent bi, maanaam borom xam-xam yee ko fent rek. Ëpp doole gi itam loolu xëy na nit Yàlla yeeg wala ñenn kenn ku ne na nga yëge mbir mi rek nga ne laa nga ëpp doole, waaye lépp ëpp doole ci xol bi la ne, xam nga maanaam yow maanaam xaal bi nga ko waxee foofu la doole ji nekk fi ne. Waaw, maanaam genn salaatu rek goo génne sax sa xol ci ànd ak xol boo xam daa fees dell ak bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, xam nga loolu foofu la doole ji ne, fi ne rawante bi foofu la ne, waaye nekkul ci baat yi. Xam nga baat yooyu nga wax fi ne kenn ku ne mën na ko wax, te buñ ko waxee xam nga day wute. Moo tax loolu moom dama xamul nag foo ko déggee, waaye ndax ba ci téere yi fi ne tamit bu leen mën na cee xam. Keroog maa ngi ko doon wax, ma xamul sëñ Babacar laa ko wax, ma ne ko maanaam téere yi fi ne tey léeg-léeg téere bi itam benn waay moo koy bind rek, te moom dégg na itam la ci def ak ci mbir yi, maanaam du ne ci téere yi itam rek fi ne tey loola maanaam des na ko topp wala noonu jub na wala yooyu. Sëñ bi Sayyidina Yaquba alayhi salaam. Sayyidina Yaquba ab yonent la kay, fukki doom yeeg benn. Sayyidina Yuusufa de moo ci yonent yaakaar naa. Ñi ci des nag ay nit ñu baax lañ, ay asbaat lañ. Du ñoom la ñuy asbaat yi, waaye lu man am na wuute daal, waaye nit ñu baax lañ daal. Sayyidina Yuusufa daal moo ci yonent mi ngoog maa ko waaw, xafiif ak kaamil ñoom ci sëñ bi la jógee. Tur bi, jëmmi tur bi ngay wax te tur bi nag moom lu ma gis fi ne tey ñi ko njëkk a jëlee ci sëñ bi moom tudd nañ ko, ku mel ne Ahmad Wudul Hasan, maanaam moom la ko sëñ bi njëkk a jox dalilu man raama dalil, xam nga ci la ko def, tudd na xafiif, tudd na kaamil. Waaw, bu dee sëñ Mat Lamin Jóob Dagana itam tudd na kaamil ak xafiif ak xaatam. Tur yooyu moom moo tax ma jàpp ne ci sëñ ba la bàyyi ko, ndax mag ñooñu ñëpp tudd nañ ko. Mi ngoog, waaye moom ñaari kayfiye la rek, mooy xafiif ak kaamil. Xaatam bi nag moo mujjee ñëw, ni ma ko waxoon, day la ko Cheikh Mouhamadou Diop Dagana tudde. Waaw, lu ñuy tàmbalee la daal, xataa yaqwa wa yataraqa, noonu la ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana waxe. Mi ngoog, ma des naa def ñaan kon. Waaw, moo la fi indoon. Bismillah.
Dama amoon benn ci nas boobu doon wax ci doon sana bayit boobu.
Waaw.
Ajza ani zal kaamili fil xafiifi maxnaahu lil haamil.
Waaw.
Daa mel ni kon képp ni mu waxee daa mel ni mooy képp koo xam ne da nga yoroon kaamil masal di ko yor xaw a yàkkamte rek mën ngaa def xafiif. Ma laaj ba xam loolu dëgër na wala déet. Man ku yoroon xafiif, ku yoroon kaamil di ko yor nga dem ba moo jot maanaam bis benn bis.
Loolu Ahmadul Hasan moo ko wax, Cheikh Ahmadul Hasan moo ko wax.
Am sëñ bi doon saraa moom moo dégg noonu. Jël naa sa dégg.
Sara boobu daa xam naa man dégguma ko. Man de li ma gis mooy daa mel ne jëmmi wird bi moom Cheikh Abdourahmane bi mas moom boo man ci njëlbeen nga mas na ma wax ne ma moom bu la moom boo ci xasee am ndigal am nga ko ci yëpp. Tey bu la neexee ngay jëfandikoo kaamil ba mu yàgg nag ngay def xafiif, wala ngay jëfandikoo xafiif ba mu yàgg ngay def kaamil. Moo tax ma jàpp ne li nga wax moom loolu yi mu wax nag moom lu mën a nekk la, maanaam yàkkamti far def ba ca des. Waaye nag man li ma jàpp ne moo gën, li ma jàpp nga xam ne sama gis-gisu bopp la, mooy jël ci benn rek taxoo ko.
Jël ci benn rek taxoo ko moo gën. Kaamil bi daal moom ku ko man mooy la ci gën a kawe moom. Xaatam moom sëñ Mat Lamin Dagana daa wax ne des koy tàmbale, kii tàmbali mën na koo tàmbale xatta yaqwa wa yataraqa, ba keroog muy dëgër, xëy na dëgëru ruux la jublu. Loolu laa jàpp. Zaylal itam la ko tudde, mooy ab tàmbalikaay daal laa jàpp ne moom la. Ahmadul Xasan itam loolu yi nga wax, moom nga wax, xam nga loolu la wax, nu mu ko waxee bayit ba, an rabbihi wirdun ala kayfiyatayni lidal imaami an imaami saqalayn, an rabbihi wirdun ala kayfiyatayn. Xam kayfiyatayn la wax. Am na ñoo xam dañ koy firee ne booba xaatam ñëwagut, waaye lu mën a xew daal xaatam moom lii la ci sëñ mën lañu Dagana wax, moom ab tàmbaliwaay la. Xaatam nag leer na man jaaxal na ma, ndax fi ne moom usuli awraad yi benn ñëwu ci, xam nga amul istigfaar, amul salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, amul hayla la yaakaar na, xanaa hayla la yaakaar na amu ci. Mi ngoog yooyu nag mooy usuli awraad yi. Moo tax foofu man xaw na cee wuute ak ñenn yenn kilifa yi, waaye loolu laa jàpp daal. Mi ngoog masan def ñaan.
Léegi boo ko bëggee tàmbalaat, da ngay laaj moom laajal ko ndigal.
Waaw, loolu de yaakaar naa yeesal gi baax na ci moom. Boo ko tàmbalee def ba mu yàgg nga bàyyi ko, jëmmi yeesal gi moom baax na ci, yeesal ndigal li moom baax na ci.
بان لكل من له معقول
Bismillahi rahmaani rahim.
أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن، ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى.